Non, day leer de, seen taxaate yi day leer.
Waaw.
Waaw, ñu commencé incha Allah, ñu commencé, gars yi du ñëw. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiya wal mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ñu fu ñu yemoon? Ñu yemoon ci
xadiisu nuzul.
Xadiisu nuzul mooy sifatu nuzul, xadis bi wane ni borom bi subhaanahu wa taala moom day wàcc ko ci asamaanu àdduna. Naam. Léegi mu jóge foofu dem ci li nga xamante ni moom mooy ahadis melokaanu saxal melokaanu mbégte ci borom bi subhaanahu wa taala. Naam.
Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Qala almusannif rahimahullah wa qawlihi sallallahu alayhi wa sallam: lillahi ashaddu farhan bi tawbati abdihi min ahadikum bi rahilatihi. Alhadith. Wa qawlihi.
Naam. Xadis bi da ko indi ngir saxal li nga xamante ni moom mooy melokaanu mbégte ci borom bi subhaanahu wa taala, ni borom bi subhaanahu wa taala day bég, borom bi subhaanahu wa taala day bég. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: lillahi ashaddu faraxan min tawbati abdihi min ahadikum bi raahilatihi. Yàlla moo gën a tar ab mbégte ci tuubu jaamam ci kenn ci yéen nu mu amee mbégte ci waruwaayam. Comme xadis bi, Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay saxal melokaanu mbégte ne Yàlla day bég. Am na ci yeneen riwaaya, ñaari saxaaba, ñaari way dencante saxaaba, dañoo amoon benn gan. Ba ñu amee gan, ñu yor lu tuuti ci lu ñu war a xewlu, loo xam ni doy leen ñoom gan bi. Ñu bëgg gan bi lekk ba suur. Soxna si daal di teyteylu làmp ba mu yoroon wala sondeel mu daal di koy fël, mu fay. Ñu tàmbalee lekk ci lëndëm gi, mu daal di koy, ñoom ñu puusal gan bi muy lekk te ñoom lekkuñu. Ci riwaaya dafa ne: laqad fariha Allahu min sanii'ikuma li dayfikum al-baariha. Rasul mu ne Yàlla kontaan na, Yàlla bég na ci jëflante bi ngeen jëflante seen gan bi démb. Ci beneen riwaaya dafa ne Yàlla reetaan na ci. Ci beneen riwaaya dafa ne Yàlla reetaan na ci. Comme nga gis ci xadis bii nii, dañ ciy saxal melokaanu mbégte ñeel borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla du mu saxalee ci boppam mbégte, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko saxalee ci jaam bi. Ñëw na ci xadis, waa ji nga xam ne dafa tukki woon, dem ba ci àll boo xam ne dara newu fa. Mu am fu mu yeewoon fasam, mu jékki-jékki fas wa dem, gisul fas wa. Mu wër, wër, wër ba sonn, ba ñàkk, gisul dara, mu daal di jaaxaan ne xaaral ma xaaral dee. Mu daal di gëm ba ximmali ko rek, daal di jàkkaarloog fas wi. Mu ne: Allahumma, yow Yàlla, yaay sama jaam, maay sa borom. Yàlla mu ne yow saa mu ne loolu da koo def li shiddatil farax, ci mbégte bu diis, ci mbégte bu rëy, ci mbégte bu rëy. Comme jaam bi nu muy bégee, borom bi noonu lay bégee, waaye dañuy dellu ci règle bi: alqadrul mushtarak wal qadrul faariqil mumayyiz. Turu mbégte lañu bokk, loolu mooy alqadrul mushtarak. Alqadrul faariq mooy mbégte Yàlla ak mbégte mbindeef du benn. Ahlul bidaa bu ñu ñëwee, ñu daal defaat seen mënin.
Ñu ne bu ñu nee Yàlla day bég, bég xol buy neex la, xol buy kontaan mooy bég, te Yàlla amul xol. Ñu ne comme nu ñuy def, aljahmiya mu'tazila daal di dàq melokaan bi. Ñu ne melokaan bi ci boppam wóorul, Yàlla du bég. Xadis bi ci boppam sax ñoom dañ ko xoolal. Achaira yi bu ñu ñëwee ñoom ñu daal di koy taawil, xëy na bëgguñu dàq xadis bi noonu, mais ñu ne xadis dañ ko taawil ndax xadis bi mu ngi ci saxiixayn xëy na. Ñu ne comme dañ ko dàq, xadis mutawaatir. Ñu ne comme mbégte boobu lu muy firi moom mooy gërëm ak rafetal, mooy Yàlla day rafetal. Waaw, Yàlla kuy rafetal la, Yàlla kuy bëgg la. Tayib, ñu ne leen li ngeen doon daw fu ne tàbbi ngeen ci, ne ngeen mbégte bi xol buy kontaan la, te Yàlla amul xol, ngeen firee ko ngërëm ak rafetal. Doomu aadama day gërëm wala déet? Day gërëm. Comme li nga doon tàbbi fee dal ngeen ci, doomu aadama day gërëm. Li Yàlla di gërëme, lu leen mujj wax noo bokkut ak bu Yàlla, nga ne wax ko fi, Yàlla day bëgg, waaye bëggam bokkut ak bu mbindeef. Ñaare bi ne leen a antum a'lamu amillah, ndax yéen a gën a xam Yàlla, ndax yéen a gën a xam Yàlla. Yàlla bi nga xam ne moo melal boppam wax ni day bëgg, ngeen ñëw ne bëgg boobu firiwul bëgg, lu muy firi mooy ngërëm lay firi ak xew. Loolu du benn. Comme ñoom nee nañu Yàlla borom bi subhanahu wa taala, ñoom ñoo gën a xam Yàlla borom bi subhanahu wa taala boppam. Nee nañu tamit yonent bi salaa sallam dafa ñëw pour réeral xeet bi ci seen laazimu wax, doon rek waxuñu ko seen làmmiñ, mais seen laazimu wax mooy lu mu làmboo. Ndax yonent bi salaa sallam naka lay waxee ni Yàlla day bëgg, mu bàyyi nit ña noonu, mag ma jàpp ni bëgg la, raas yi jàpp ni du bëgg, gërëm la. Naka la yonent saa di ñu bàyyee ci réer googu ñuy tàqali ko? Comme loolu wallahu mustaan. Naam, mu ñëwaat ci beneen xadis.
Wa qawli yadxaku allahu ila rajulayni yaqtulu ahaduhuma al axar yadxulaani aljanna.
Bu waxaat ci indiwaat beneen melokaan, muy melokaanu reetaan, melokaanu reetaan. Mu ne yadxaku llahu ila rajulayni yaqtulu ahaduhuma al axar yadxulaanil janna. Yàlla day ree ñaari waay yoo xam ne dañuy jàmbarloo ci ay jaasi di xeex, kenn ki rey keneen ki. Ñaar ñooyu Yàlla da leen di reetaan. Ñaar ñi mooy jullit ak yéefar, ñoo daje ci xare di xeex. Yéefar bi rey jullit bi, jullit bi dee dem aljanna. Jëmmi jamono yéefar boobu daal di tuub, dugg ci lislaam, mooy mu dee ci yoonu Yàlla. Ñaar ñooñu bu ñuy xeex, Yàlla da leen di reetaan. Naam, beneen xadis bi mooy xadis bi ñuy wax sànq, ñaari saxaaba way dencante yu amoon gan, ñu yoroon lu néew ci lekk, ñu bëggoon gan bi lekk ba suur, ndaw si daal di tey teylu, daal di fël sondel ba wala niitukaay ba, ñuy lekk ci la dem, ñuy puusal waa ji, ñoom lekkuñu, ñuy puusal waa ji rek, waa ji lekk ba suur. Ci riwaaya yonent bi salaa sallam mu ne laqad daxika allahu min saniikuma li dayfikum albaariha. Yàlla ne dafa reetaan jëflante bi ngeen jëflante seen gan bi. Comme li yëpp ay xadis la yu leer yuy firi ne Yàlla borom bi subhanahu wa taala moom day reetaan. Ñoom ahlul bidaa ba ñu ñëwee, jahmiya, mu'tazila, lu ñu def mooy dàq ñoom carrément. Ashaira ñëw daal di taawil, ñu ne reetaan bi firiwul reetaan. La ñu firee mbégte noonu la ñu firee reetaan, ñu ne mooy gërëm. Ñu ne parce que reetaan soo ko waxee moom mooy tuñ buy muuñ ak kanam buy Kanam buy leer ak tuñ buy muuñ ak bëñ yuy génn. Te Yàlla loolu am ko. Comme dañoo niroole Yàlla ak mbindeef, comme dañoo jëmmal Yàlla, ñu daal di koy dàq. Ñu ne li muy firi moom mooy lan? Moom mooy rida, moom mooy gërëm. Ñu ne leen li ngeen tàbbi woon, li ngeen doon daw fee, tàbbi ngeen ci fii. Dégg ngeen li muy firi mooy Yàlla day gërëm, parce que dégg ngeen boo leen saxalee Yàlla reetaan, da ngeen ko juróom mbindeef, ngeen ne gërëm lay firi. Ndax nit du gërëm? Aha kay, nit day gërëm. Comme li ngeen doon daw fee, tàbbi ngeen ko fi. Comme bu doon ngeen saxal ni Yàlla day reetaan, waaye reetaanam ak bu mbindeef bokkul, ngeen utiliser règle al qadru al mushtarak wal qadru al fariq al mumayyiz. Daaw.
Wa qawlihi ajiba rabbuna min qunuuti ibaadihi wa qurbi giyarihi yanzuru ilaykum azilina qanitin fa yadallu yadxaku yaclamu anna farajakum qarib.
Yàlla day reetaan encore ci jaamam buy ñaan. Ki nga xam ne moom mooy yéefar da koy xool di ko xeeb, Yàlla di reetaan, ndax Yàlla xam na ni seen gañaay lu jege la, seen farju lu jege la. Yàlla day reetaan ci yéefar bi nga xam ne day dem ci jullit leen saboote, di jàpp ni jullit ñi ñoo perte, te Yàlla xam na ni ñoom jullit ñi seen gañaay lu jege la. Mu ne Yàlla borom subhaanahu wa taala leen di reetaan. Comme ay xaadis la yoo xam ne day saxal li nga xamante ni moom mooy melokaanu reetaan ci ki nga xam ne moom mooy borom bi subhaanahu wa taala. Ak tamit ajiba ci riwaaya bi dangay saxal borom bi melokaanu borom bi ku yéemu la, borom bi day yéemu, bokk na ci ay melokaanu. Mu ne ajiba, yéemu na, rabbuna suñu borom subhaanahu wa taala. Waaw.
Wa qawlihi laa tazaalu jahannamu yulqa fiha wa taqulu hal min mazid xatta yadau rabbul izzati fima qadama fiha qadama wa fi riwayatin alayha qadama fa yanzawi ba'duha ila ba'd fa taqulu qat qat.
Ay naam. Cheikh bi jóge foofu di saxal melokaanu tànk ci borom bi subhaanahu wa taala. Li xadis la bu wër bu nekk yaakaar naa ci Muslim. Mu ne laa yazaalu jahannama yulqaa fiiha, mu ne jahannama duñu deñ di ci dugal ay nit, di ci sànni ay nit, di ci roqas ay nit. Jahannama mu ne hal min mazid, Yàlla ndax am nga loo ma doole? Mu ne xatta yadau Rabbul izzati fiiha qadamahu, ba Yàlla teg fa nag aw tànkam bu sell ba. Fa yaqulu, bu ne ko xat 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 xat, maanaam dalal dalal. Xadis bi dañ ciy jëlee melokaanu tànk borom bi subhaanahu wa taala, ndax dafa ne qadam. Qadam dañ koy saxal Yàlla. Alhamdulillah. Comme dañuy saxal ci xadis bi Yàlla am na tànk, moom borom bi subhaanahu wa taala, te maanaa bi dañ koy saxal. Tànk mooy lu gën a suufee ci lépp. Ne diw am na tànk ba nga xam ne moo gën a suufee ci moom, maanaa bi dañ koy saxal, waaye naka la mel nag xamuñu ko. Comme xadis bi dafa leer ci saxal melokaanu tànk ci borom bi subhaanahu wa taala. Ahlul bidaa bu ñu ñëwee ñu ne firiwul tànk, ndax bu ñu ne Yàlla daa am tànk dañ ko jëmbal. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ñu ne comme tànk bi luy firi mooy mbooloo ci ay nit, mbooloo ci ay nit. Firiwul ni Yàlla moo ci teg tànkam, mais dafay teg mbooloo ci ay nit, jamaa minan naas. Loolu lépp ndax am feebaru taawil. Ñu leen billaahi aleykum, kañ la arab mosa firee tànk mbooloo ci ay nit? Ban arab moo ko mosa wax ci kaw suuf? Dem leen wër li nga xamante ni moom mooy dictionnaire arabe yëpp ak borom xam-xamu arabe yëpp, ngeen wër leen.
Kan ci ñoom rek moo mus a wax ni tànk lu muy firi mooy mbooloo ci ay nit? Du arab rek, mais ci làkk yépp, ban làkk moo mus a firi tànk mbooloo ci ay nit, benn tànk? Ñu daal di koy taawil, taawil ba am na. Jahmiya ak Mu'tazila ñoom dañ ko dàq, Ashaira ñoom ñooy taawil ñoom al mutakallimun, wala bu ñu nee mutakallimun nag Ashaira la ak al kullaabiya, ñoom ñooy al mutakallimun, al Ashaira ak al kullaabiya. Mais ñee moom dañuy dàq carrément Jahmiya ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy al Mu'tazila. Ñu ne comme mbooloo ci ay nit lay firi. Subhanallah. Comme xadis bii nii borom ahlu sunna dañ ciy saxal li nga xamante ne moom mooy melokaanu tànk. Naam. Naam.
Wa qawli yaqulu Allahu azza wa jalla li Aadam alayhi salaam: ya Aadam, fa yaqulu labbayka wa sa'dayka, fa yunaadi bi sawtin: inna Allaha ya'muruka an tuxrija min dhurriyyatika ba'than ila an-naar. Wa qawlu ma min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu xaajibun wala tarjumaan. Wa qawli fi ruqyati al-marid: rabbana Allahu alladi fi as-samaa, amruka fi as-samaa'i wal ard kama rahmatuka fi as-samaa'i ij'al rahmataka fi al-ard, ighfir lana hubatana wa xataayaana wa anta rabbu at-tayyibin, anzil rahmatan min rahmatik wa shifaa'an min shifaa'ik ala hadha al-wajh fa yabra.
Naam. Naam. Xadis beneen xadis bi, xadis bu njëkk bi dafa ne wa qawluhu ak wax muy wax, xadis bi mu ngi ci Muslim. Yaqulu llahu azza wa jalla, Yàlla day wax li Aadama, yaa Aadamu, day woo ne ko eh yow Aadama. Fa yaqulu Aadama, mu ne labbayka wa saadayka, labbayka muyu. Fa yunaadi bi sawt, Yàlla daal di woote ci ab voix bu ñuy dégg, mu ne inna Allaha, yow Aadama, ya'muruka an tuxrija min zurriyatika ba'than min an naar. Yàlla dafa la digal nga génnee sab xeet ña nekkoon sawara, maanaam Yàlla da koy digal borom.
Ila an-naar wala min an-naar?
Ila
Ila la def.
An tuxrija min zurriyatika ba'than ila an-naar.
Kon dañoo juum.
Naam, xam naa min an-naar, min an-naar wala ila an-naar, ma def mooy génne, parce que tuxrija mu génnee leen. Naam. Comme xadis bi dañ ciy déggee ni Yàlla comme day wax, waxam day nekk ci lettre ak son. Dafa woo Aadama, Aadama da koo dégg. Lu gën a leeral xadis mooy fa yunaadi bi sawt, day woote ci ab voix bu ñuy dégg. Comme fii mu ngi radd jahmiya yi ak ashaira yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy alkullaabiya, ne ne Yàlla waxam dafa nekk ci lettre ak son, ndax moo wax ci xadis bi ne day woote fa yunaadi bi sawtin. Naam. Ak wax mu wax ni maa min ahadin, amul kenn, illa sa yukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu xaajibun wala tarjumaan. Amul kenn ci yéen yawmal qiyaama lu dul day wax ak boroomam, amul intermédiaire ci diggante bi, amul ku koy traduire, te amul kiiraay ci diggante. Comme loolu dafa leer ni yawmal qiyaama wax bu Yàlla di wax ak jaam bi direct la, jaam bi di dégg. Yàlla nee na wa kullun aatihi yawmal qiyaamati farda, ku nekk day dikk ak Yàlla, Yàlla daal di wax ak yow, daal di lay xisaab. Comme li dafa leer nañ ni wa kullun aatihi yawmal qiyaamati farda laysa baynahu wa baynahu xaajibun, amul luy dox seen diggante, amul kiiraay, Yàlla mooy wax ak moom direct, wala tarjumaan, te amul ku koy interpréter. Xadis bi ci la yenn borom xam def gis defee dalil ni yéefar yi dañuy gis Yàlla yawmal qiyaama, ndax Yàlla dafa ne laysa baynahu wa baynahu xaajib, amul kiiraay digganteem ak Yàlla. Ñoom loolu lañ ko déggee, ñu ne comme te taxawaayu yawmal qiyaama ñëpp ay gis Yàlla, yéefar, naafiq, jullit ñëpp, ndax Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na laysa baynahu wa baynahu xaajib, amul kiiraay bu dox diggante moom ak Yàlla. Waaye yenn borom xam ne kiiraay bi du kiiraayu jëmm, waaye kiiraayu gis dégg la, kiiraayu maanaam Diggante bu dégg Yàlla, diggante jaam yi dégg Yàlla amul kiiraay, amul kiiraay buy tax du dégg Yàlla. Waaye firiwul kiiraay boo xam ne day muur jëmmu Yàlla wala day muri jëmmu Yàlla ba mun ko gis. Waaye kiiraay bi kiiraayu lan la? Mooy kiiraayu dégg. Waaw, dégg bu koy dégg amul kiiraay, amul xaaj. Waaw.
Am na benn histoire bu ma dégg mu ne benn tubaab dafa mos a dem ci Kaaba, mu jàkkaarloo Kaaba bi du ko gis.
Waaw. Mais du ko gis.
Waaw, du ko gis, mais Kaaba bi mu ngi fi, mais gisu ko quoi.
Mais gisu ko.
Mu ne ko comprendre, c'est-à-dire mooy jàkkaarloo mi ngi nii, mi ngi fi, mais du ko quoi.
Bu ngi jàkkaarloo mais gisu ko. Subhanallah, sax saxeex saxeex. Comme lu gën a wóor moom mooy loolu noonu, gisaay boobu noonu nekkul gisaayu bët, maanaam xaajib kiiraay bu nekk diggante Yàlla du kiiraayu gis, waaye kiiraayu wax ji la, wax ji day àgg direct bu koy dégg.
Dégg.
Naam. Cheikh bi indiwaat yeneen i aaya yoo xam ne day dëggal ni Yàlla mu ngi ci asamaan ak yeneen xadiis yi wuute. Mu ne wa qawluhu fi ruqyatil marid, yonent salaa sallam buy mocc ko feebar, rabbuna allahu allazi fi sama, suñu borom bi nga xam ne mu ngi ci kaw asamaan, wa fil ard ak ci suuf. Fii nii mu ne amruka fi samaai wal ard, sab digle mu ngi ci kaw asamaan ak suuf. Kama rahmatuka fi sama, comme sa yërmande mu ngi ci kaw asamaan. Ij'al rahmataka fil ard, jëlal sa yërmande nga wàccee ko ci suuf. Ixfir lana xuubana wa xataayaana, jéggal ñu suñu rëcc rëcc ak suñuy bàkkaar. Anta rabbu tayyibin, yaay buuru ñu laab ñi, ñu baax ñi. Anzil rahmatan min rahmatik wa shifaan min shifaik, wàcceel ab yërmande ci kaw yërmande, wa shifaa ak li nga xam ne moom mooy saafara min shifaik ala hazal waji ci feebar bi, fa yabra mu daal di wër. Comme bii nii ñaan bii nii mu ngi ci Abu Daawud ak Nasaayi, waaye lu gën a wër moom mooy xadis bi wër, xadis bi du xadis bu wër, ñaan bii du ñaan bu wër bu sax ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Laala cheikh bi rahimahullah gisul woon ni xadis bi gàllankoor ci nekk. Naam.
Wa qawli alaa ta'manuuni wa ana aminu man fi samaa.
Ak wax boobu wax ni xanaa doo leen ma wóolu te man maay kóolu képp ku nekk ci kaw asamaan. Comme fii daa saxal ni borom bi subhanahu wa taala mu ngi ci kaw asamaan. Waaw.
Wa qawli wal arshu fawqa dhalika wallahu fawqa arshihi wa huwa ya'lamu ma antum alayhi.
Xadis bi mu ngi ci Muslim, mooy firdaws ala aljanna wa fawqahu arshu Rahman, arshu fawqahu wa huwa ya'lamu ma antum alayhi. Naam.
Wa qawlihi lil jaariya ayna Allah? Qaalat fi samaa. Qaala man ana? Qaalat anta Rasulullah. Qaala a'tiqha fa innaha mu'mina.
Ak wax bu wax jaariya dafa ayna Allah, jànk bu jigéen ba bi nga xam ne moom la ñu bëggoon goreel. Yonent saa sam daal di koy examiner, ne bàyyi ma examiner ko, su tontoo nga goreel ko. Mais lan la ko yonent saa sam examiner? Ayna Allah. Comme moo lay woon ne yonent saa sallam xamoon na ni masala bi jamono dina ñëw, dina am ñu ko weddi. Moo tax laaju ko kan mooy Yàlla, laaju ko lan mooy tawxiid, lan la ko laaj? Te lii tawxiid la, ayna Allah, Yàlla fan la nekk. Moo lay woon ni solo bu mu am fas ni Yàlla mu ngi ci kaw asamaan. Bu ne woon mu ngi ci suuf rek amaana du ko goreel. Mu tontu mu ne ko fi sama, mu ngi ci kaw asamaan. Lan la ci teg? Mu ne atiqaha fa innaha mu'mina, goreel ko ndax kii kat ku gëm la. Lan moo tax ku gëm la? Ndax nee na Yàlla mu ngi ci kaw asamaan. Ibnu Rajab mu ne nga déggee ci ku gëmul ni Yàlla mu ngi ci kaw asamaan wala gëm ni Yàlla mu ngi fépp, boobu ab yéefar. Ndax yonent bi lan la wax? Ba mu ne Yàlla mu ngi ci kaw asamaan, mu ne ko goreel ko, ku gëm la. Da koo seedeel gëm ci wax bu mu wax ni Yàlla mu ngi ci kaw asamaan. Bu ne woon Yàlla mu ngi fépp, mu ne loolu kufr la. Mu ne Ibnu Rajab mu ne xadis bi dalil la ni ku gëm ni Yàlla mu ngi fépp yéefar. Ndax yonent salaa sallam seedeel ni ki ne Yàlla mu ngi ci kaw ak iman, mu ne atiqha fa innaha mu'mina. Naam.
Wa qawlihi ida qaama ahadukum ila salaa fa inna Allaha qibala wajhi
Aha.
fala yabsuqanna qibala wajhi wala an yaminihi Walakin an yasaari aw taxta qadami.
Borom subhaanahu wa taala mu ne kenn ci yéen buy julli bu mu tufli ci kanamam, na tufli ci ndeyjooram wala ci càmmoñam wala ci ay suufu tànkam. Nga jëlee ci ni dagan na tufli ci julli bu fekkente ni da koo aajoo, bu fekkente da koy déranger wala am lenn loo xamante ni day waral mu génne ko. Comme su boobaa dagan na tufli ci julli su fekkente da koy lor wala su fekkente da koy jaxase ci biir julli gi. Waaye nee na bu ko def ci kanamam, ndax Yàlla mu ngi ci kanamam, ndax Yàlla mu ngi ci kanamam. Ahlul bidaa am na ñuy tegtaloo nii ne ñoom dañuy gis Yàlla, Yàlla mu ngi fépp, Yàlla mu ngi ci kanamam. Mais Yàlla fan la nekk? Fan la saxal ci alquran sunna fa la nekk? Mooy mu ngi ci kaw, mu ngi ci kanamam, waaye ci kaw asamaan. Ndax mbir mën na nekk sa kanam ba pare nekk ci kaw. Nekkul lépp lu nekk sa kanam rek ci suuf la war a nekk. Ay naam, comme aaya yi yu ci bëri romboon nañ ko ay melokaan, mais cheikh bi da koy indiwaat. Naam.
Wa qawli allahumma rabba samawati sab wa rabba al ard wa rabba al arshi al azim rabbana rabba kulli shay faaliqa al habbi wan nawa munzil at-tawrati wal injili wal furqan a'udhu bika min sharri kulli dabbatin anta akhidun bi nasiyatiha anta al awwalu falaysa qablaka shay wa anta al akhiru falaysa ba'daka shay wa anta al-zahiru falaysa fawqaka shay wa anta al-batinu falaysa dunaka shay iqdi anni ad-dayn wa aghnini min al-faqr.
Naam, xadis bi mu ngi ci Muslim, lii ni mu wax mu ngi ci Muslim, romb nañ ko sànq. Naam.
Wa qawlihi lamma rafa'a ashaabuhu aswaatahum bi-dhikr ayyuha an-nas irbi'u ala anfusikum fa innakum la tad'una asamma wala ghaiba innama tad'una sami'an qariban inna alladhina tad'unahu aqrabu ila ahadikum min unuqi rahilatihi.
Naam, xadis bi dafay saxal li nga xamante ne moom mooy melokaanu dégg ak melokaanu gis, ne borom bi subhaanahu wa taala dafa am gis-gis bu général, am dégg-dégg bu général. Mu ne saxaaba yi irba'u ala anfusikum fa innakum laa tad'uuna asamman wala ghaiba. Boo leen di ñaan, yéen ñaanoo leen ku tëx wala ku absenté. Ki ngeen di ñaan ku leen jege la, mu ci kaw asamaan, waaye ku leen jege la ci dégg-déggam ak gis-gisam ak xam-xamam. Comme mu ne inna allazina tad'uuna innama tad'uuna samii'an, ki ngeen di ñaan kuy dégg la, ku jege la, dafa jege parce que mu leen di dégg. Wa inna allazina tad'uuna aqrabu ila ahadikum min rahilatihi, ki ngeen di ñaan moo leen gën a jege ka waruwaayam, moo leen gën a jege la ci xam-xamam ak gis-gisam ak dégg-déggam. Nga jëlee ci xadis bi ne asl ci zikr moom mooy wàccee baat, ba ñu yëkkati baat. Loolu mooy asl ci zikr, lu dul loo xam ne dafa ñëw ci sharia ne nañu yëkkati baat, lu ci mel ni takbiratul iid, takbiratul iid, takbir ñu def ci iid, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Lu ci mel ni labbayk allahumma labbayk ci ki nga xam ne day aji. Lu weesu loolu cosaan ci zikr moom mooy wàccee baat. Loolu salaat di wax saxaaba yi, mu ne yéen woowoo leen ku tëx wala ku absenté, ki ngeen di woo aji dégg la te ku jege la. Naam.
Wa qawlihi innakum satarawna rabbakum kama tarawna alqamara laylata albadr la tudaamuuna fi ru'yatihi fa in istata'tum an la tuxlabu ala salaatin qabla tuluu'i shams wala salaatin qabla ghurubiha faf'alu.
Naam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii muy saxal melokaanu gis. Comme cheikh bi da lay tënkal la jàll, melokaan yi nga xam ne moom moo jàll lay tënkal, mu indi la ko balaa muy jóg di dem ci leneen. Mu ne innakum satarawna rabbakum kama tarawna al-qamara laylatal badr, da ngeen di gis seen borom yawmal qiyaama. Mu gën ko dëgëral, mu ne comme ni ngeen di gisee weer wi bu demee ba mat sëkk, mu demee ba am 15 jours mathalan, mu demee ba mat sëkk, ni ngeen koy gisee noonu ngeen di gisee borom bi. Nekkul dañoo ñuróole weer ak borom bi, waaye dañoo ñuróole gis ci gis ci gis, dañoo ñuróole gis ci gis, waaye ñuróole wuñu borom bi ak weer bi. Waaw, mooy ni ngeen di gisee weer bi mu leer te kenn du leen gêné, noonu ngeen di gisee borom bi subhanahu wa taala. Waaw,
إلى أمثال هذه الأحاديث التي تخبر فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ربه بما يخبر به، فإن الفرقة الناجية أهل السنة والجماعة يؤمنون بذلك كما يؤمنون بما أخبر الله به في كتابه من غير تحريف ولا تعطيل ومن غير تكييف ولا تمثيل، بل هم الوسط في فرق الأمم، في فرق الأمة، كما أن الأمة هي الوسط في الأمم.
Naam, mu ne mu indi nag mu ne ila amthali hadihi al ahadis, ak exemple yu mel nii ci xadis yi nga xam ne day saxal ay melokaanu Yàlla. Mu ne allati yuxbiru fiha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an rabbihi bima yuxbiru bihi, li nga xam ne yoon sallallahu alayhi wa sallam koo xibaare ci boroomam ci ay melokaanam. Mu ne fa inna al firqata naajiya, ñi nga xam ne ñooy kuréel bu mucc bi di ahlu sunna wal jamaa, bu ne yuminuuna bi dalika, dañoo gëm lépp, kama yuminuuna bima axbara allahu bihi fi kitaabihi, comme lu ñu gëmee lu Yàlla wax ci alquran, noonu la ñu gëmee lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi ci sunna. Du ñu tàqale diggante la Yàlla indi ak la yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi. Moo tax ahlu sunna ci tegtal mu dañ jiital la leen neex, loolu la ñu fas. Bu la laajoon tey lan mooy àtte bokkaale, bu la neexee indi xadis te doo indi aaya, bu la neexee indi aaya te doo indi xadis. Alquran ak sunna ñoo tolloo ci wàllu tegtal. C'est pas forcé bu ñu la laajee àtte dara aaya nga war a am ba pare doo ko indi xadis. Loolu manhaju ahlil bidaa la. Mais ci tegtal ab sunnit bu dëgg laa ci benn masala bu tegtaloo xadis yam fa, su ko neexee bañ a indi aaya, bu ko neexee mu jiital xadis teg ci aaya, su ko neexee mu jiital aaya teg ci xadis, ndax ñoom ñaar ñoo tolloo ci wàllu tegtal. Mu ne min xeyri taxrifin, melokaanu Yàlla yi duñ ko taxrif. Taxrif mooy du ñu changé baat bi, comme istawa ñu ne istawla. Wala taatil duñ ko dàq, comme jahmiya ak mu'tazila, ñoom dañuy dàq melokaan, dañ naan amul, parce que Yàlla mënul mel noonu, reetaan amul, mer amul, kontaan amul, bëgg amul, mer amul, parce que Yàlla loolu ko mel. Wa min xayri takyif, te duñ ko décrire ne melokaanu Yàlla nii la mel, comme nangam, décrire forme bi. Wala tamsil, te duñ ko misaale ne melokaanu Yàlla ak nangam ñoo niroo, duñ ko misaale. Mu ne bal humul wasatu fii firaqil umma, ñoom dañoo digg doomu ci kuréelu ahlil bidaa yi, dañoo digg doomu, dañoo ñëw seen biir ñu nekk ci digg bi. Kama anna al ummata hiya al wasatu fil umam, comme xeetu Muhammad nu mu nekkee xeet bu gën a digg doomu ci yeneen xeet yi naan.
فهم وسط في باب صفات الله سبحانه وتعالى بين أهل التعطيل والجهمية وبين أهل التمثيل المشبهة.
Ñoom ahlu sunna wal jamaa dañoo nekk diggante ci melokaanu Yàlla, ci buntu melokaanu Yàlla, ci buntu melokaanu Yàlla dañoo nekk diggante al muattila ak al mushabbiha. Ahlu taatil mooy ñett ñi, bu ñu waxee taatil mooy ñett ñi, moom mooy jahmiya, mu'tazila ak ashaira. Taatil mooy dàq. Lu tax mu dugal ashaira yi? Ndax ashaira yi même bu ñu saxalee baat bi dañ ko taawil, finalement fu ñuy mujjee mooy dañ koo dàq. Exemple, ahlu sunna nu mu nekkee digg doomu diggante ak taatil al mu'attila ak al mushabbiha. Mushabbiha mooy tamsil, al mushabbiha mooy ñi nga xam ne dañ naan melokaanu Yàlla ak bu doomu aadama masalan ñoo ñëw. Masalan bu ñëwee ci loxo, melokaanu loxo, al mu'attila, jahmiya, mu'tazila, ashaira dañ ne Yàlla amul loxo. Bu nee dafa am loxo dañ koo ñëw léegi bindeef. Jahmiya, mu'tazila seen règle mooy dañ ko dàq ñoom. Ashaira dañ koy jéem a taawil ne du loxo, kàttan la. Finalement résultat bi benn la, dañ koo dàq. Naam, al mushabbiha ne am na loxo waaye moom bu aadama ñoo niroo masalan, wala moom bu malaaka ñoo niroo, wala moom bu jinne. Ahlu sunna bu mu nekkee seen digg dafa ñëw ne Yàlla am na loxo, duñ ko dàq. Comme weddi na al mu'attila, jahmiya, mu'tazila, ashaira, waaye nag loxoom juróomu la bu mbindeef, weddi na al mushabbiha, mooy ñi nga xam ne dañuy loxo Yàlla ak bu mbindeef ñoom ñoo niroo. Comme ahlu sunna ci baabul asmaa wa sifaat dañoo digg doomu ci diggante al mu'attila ak al mushabbiha. Ma waxaat ko mu leer, Bu ñu nee al mu'attila mooy ñu dàq melokaanu Yàlla, ñett la: al jahmiya, al mu'tazila ak Al ashaira.
Shaa'ira.
Donte léeg-léeg ashaira leen daan ñu dàqu ñu melokaanu Yàlla, waaye ñoom melokaan ba, baat ba dañ koo bàyyi foofu ci xadis bi. Comme Yàlla am na loxo ci aaya bi dañ koo bàyyi, waaye loxo bi dañ ko taawil. Finalement dañoo fekk si jël mooy dàq nañ loxo. Al mushabbiha nag mooy beneen kuréel gi, moom saxal na loxo bi mais da koo juróole ak bindeef. Ahlu sunna bu ñu ñëwee daal di nekk seen diggante, da am na loxo daal, waaye nag moom bu bindeef juróom waaw.
Wa hum wasatun fi baabi af'aalillahi bayna alqadariya wal jabariya wa fi baabi wa'idillahi.
Ñoom dañoo digg doomu ci diggante kuréel bii di alqadariya ak kuréel bii di aljabriya. Ñaari kuréel la, alqadariya ak aljabriya. Qadariya dañoo dàq ndogalu bi Yàlla ci nit ki. Nee nañu nit ki lu mu def moom moo ko dogalal boppam, Yàlla amu ci wàll. Ñooñu qadariya, parce que nee nañu nit ki mënul def bàkkaar parce que ñu ne Yàlla moo ko def. Loolu lañ doon daw. Ñoom ñu ne ñu daal di dàq melokaan ba, ñu daal di koy dàq ci Yàlla. Ñu ne dogal nit ki la mu def dogalu boppam la, Yàlla amu ci wàll. Jabriya mooy contraire bi, nee nañu nit ki la mu def amu ci wàll, Yàlla moo ko def la. Nit ki amul coobare. Nit ki bu sàccee, bu fenee, bu njaaloo, yooyu lépp Yàlla. Nit ki amul lenn lu ci def. Est-ce que dégg ngeen wax ji? Qadriya dañ ne la nit ki def Yàlla amu ci wàll, nit ki la, Yàlla dogalu ko. Ci lépp, ci lu ñaaw ak lu baax, nit ki la, Yàlla amu ci wàll. Jabriya contraire bi, ne lu nit mën a def Yàlla moo ko def, nit ki def ko, Yàlla moo koy contrôler. Ahlu sunna wal jamaa ñëw nekk seen diggante. Moo tax Cheikh mu ne la hum wasatun fii baabi afaalillah, ci jëfu Yàlla, bayna al qadariya wal jabriya. Ahlu sunna nekk seen diggante ne déedéet, nit ki day dogal, nit ki am na coobare, waaye nag coobare nit ki daa topp coobare Yàlla. Wa ma tashaa'una illa an yasha Allah. Amul lu leen di soob lu dafa soob borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla mun na dogal ci nit ki kéefër, waaye nag loolu neexu ko, loolu bëgg ko. Wala yarda li ibaadihi al kufr. Comme foofu la ñu nekkee wasat, digg doomu diggante al qadriya wal jabriya. Ñu ne qadriya déet, nit ki lépp la mu def kat coobare Yàlla bu nit ki mënul def dara lu dul ci coobare Yàlla. Waaye yéen jabriya déedéet, nit ki tamit am na coobare, nekkul lépp lu mu def Yàllaa ko def loolu. Yàlla ne wa man shaa fal yu'min liman shaa minkum an yastaqim, ku mu soob ci yéen mu daal di jub. Comme nit ki am na coobare. Naam, leer na waaw.
Wa fi baabi wa'idillahi bayna almurji'a wa bayna alwa'idiya min alqadari wa gayrihim.
Bu fekkee ci wàllu waid dañoo nekk ci diggante al murjia ak al waidiya. Bu ñu ne al waidiya moom mooy alxawaarij ak kan ak al mu'tazila, ñoom ñooy al waidiya. Al mu'tazila wala al murjia, ñoom ba ñu ñëwee, ñoom dañoo ne Yàlla borom bi subhanahu wa taala, Yàlla borom bi subhanahu wa taala mooy nit ki ngëm Yàlla, tànk mu ngi nekk ku gëm Yàlla borom bi subhanahu wa taala, mook Jibril ñoo tolloo benn imaan. Ne imaan benn la, juz'un la yatajazza. Ñoom loolu la ñuy wax. Ñu ne ngëm Yàlla benn la. Ki nga xam ne moom dafa amoon ngëm Yàlla, su deewee moom aljana la jëm, ndax ñoom dañuy tegtaloo ci xadiisu man kaana axiru kalaamihi laa ilaha illallah, man qaala laa ilaha illallah bursa lahu diin daxalal janna. Waaye nii rek ne nit ki bu defee bàkkaar bu mag Bu deewee bu nga fan bu nga safara. Su defee bakkaar bu mag, bu deewee ci bakkaar bu mag, moom bu nga safara fa lay sax. Ñoo ñooy Mutazila
Xawaarij.
Ak xawaarij. Ñu ne nit ki bu defee bakkaar bu mag, bu faatoo safara lay sax. Murji a nee nañu bàkkaar bu mag amul njeexital ci nit ki àllaaxira. Nit ki bu faatoo ci bàkkaar bu mag tamit, aljanna la jëm, ndax am na cosaanu ngëm Yàlla. Ahlu sunna wal jamaa nekk seen diggante, ne leen ku faatu bàkkaar bu mag kat génnewu nga diine lislaam, du sax safara, waaye nag mu ngi ci suufu coobare borom bi subhaanahu wa taala. Dañuy tiit ci moom, dañuy tiit ci moom, ndax Yàlla ne wa yaxfiru maa duna dalika liman yasha. Waaye nag duñ ne tamit day sax safara, su fa duggee dafay génn, ndax Yàlla nee na axraju mina naari man kaana fi qalbihi misqaala darratin min al iman. Génne leen safara koo xam ne xolam am na topp iman. Ci beneen riwaaya mooy koo xam ne day wax laa ilaha illa allah. Comme ñu ne yéen murji a wax bi ngeen wax ni ku dee ci bakkaar bu mag moo ku dee ci bakkaar yu ndaw ñoo yem, déedéet. Ku dee ci bakkaar bu mag kat dañuy tiit ci moom, ndax Yàlla nee na yonente bi dama nga génnee safara ña fa nekkoon ci ay jullit yu dee ci bakkaar yi mag. Waaye yéen xawaari ak mu'tazila, wax bi ngeen wax ni ku dee ci bakkaar bu mag safara lay sax, loolu saxul, loolu saxul. Ku dee ci bakkaar bu mag, même bu jaaree safara dafay génn dugg aljanna. Mun na sax bañ a jaar safara, mun na dugg aljanna ci coobare borom bi. Wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha. Naam.
Wa fi baabi al-imaani wa diin bayna al-xaruriyati wal mu'tazila wa bayna al-murji'a wal jahmiya.
Naam, ci wàllu imaan dañoo digg doomu ci diggante alwaidiya ak almurjia. Boo nee waidiya rek mooy xawaarij ak mutazila. Boo nee almurjia rek jeex na, day dugal jahmiya, day dugal kullaabiya, day dugal murjia. Mais cheikh bi xëy na dafa gën a faram-fàcce. Alxaruriya mooy xawaarij ak almutazila. Ci baab ci buntu imaan mooy al asma, ci buntu imaan mooy al asma. Ahlu sunna wal jamaa dañoo digg doomu diggante xaruriya, mutazila. Maanaam mutazila ak xawaarij mooy xaruriya, dañoo am benn gëm-gëm boo xam ne ñoo ko bokk. Jahmiya ak murjia dañoo am benn gëm-gëm boo xam ne ñoo ko bokk. Ahlu sunna dafa taxaw seen diggante. Boo tax soo bëggee boole xaruriya ak mutazila, neel waidiya, neel waidiya. Soo bëggee boole murjia ak jahmiya, neel murjia, ndax ñoom ñëpp ay murjia lañ. Du ñu nekkee seen diggante, ndax xawaarij ak mutazila dañoo ne imaan bu lenn demee rek lépp dem na. Yow sa imaan lenn bu ci demee lépp dem na. Loo am am imaan, boo faqasalu woon njaaloo, sa imaan yëpp dem na. Boo faqasalu woon naan sàngara, sa imaan bi yëpp dem na. Boo faqasalu woon jëw, sa imaan bi yëpp dem na. Murji ak jahmiya wax contraire bi, ne imaanu nit ki ak imaanu Jibril ak imaanu Abubakar ak imaanu yonente bi benn la, tant que gëm na Yàlla. Ñoom ñaar ñëpp nag ñoo toll ne imaan benn mbir la. Ñoom ñaar ñëpp seen règle mooy imaan du ay pàcc-pàcc, imaan benn kese la. Xawaarij ak mutazila ne imaan mooy loo xam ne day mat sëkk, kamaalul imaan, bu lenn demee rek léppay dem. Murja ne imaan benn la, su fa lenn lekk nekkee rek lépp fa nekk. Ki déggee wax yi, boo amee imaan gëm kennal Yàlla, même boo julliwul, boo woorul, boo deful dara, yaa kay julli kay woor yéen a yëpp, bu fa lenn nekkee rek lépp nga fa. Ñeene bu lenn demee rek lépp dem na. Ahlu sunna wal jamaa nekk seen diggante ne déedéet, imaan lenn day dem, leneen li day des. Yàlla salaa sallam nee na al imaanu bid'un wa sab'una shu'ba. Imaan juróom-ñaari bànqaas la am, mu xaaj ko fa alaaha qawlu Laa ilaha illallah moo gën a kawe. Wa adnaaha imaatatul adaa ani wal xayaau shu'batun mina. Yonente bi xaaj na imaan ci ay pàcc, ci wax ak jëf. Laa ilaha illallah wax la, jëlee lor, jël luy lore ci yoon, jëf la. Xayaaw kersa lan la? Ci xol la, comme xaaj na ko. Te Rasul sallam nee na: laa yazni zaani xiina yazni wa huwa mu'min. Njaalo kat du njaaloo jamono ba muy njaaloo fekk muy gëm. Comme jamono ba muy njaaloo la tegg ci moom, la tegg ci moom, la tegg ci moom gëm daal. Comme ahlu sunna wal jamaa bu ñu ñëwee, dañoo nekk ci seen diggante, ñu ne mu'minun bi imaanihi wa faasiqun bi kabiratihi. Jullit bu def bàkkaar, ku gëm la ci imaanam ba tey, imaan bi des na, waaye nag kaafirun bi, faasiqun bi kabiratihi, ab kàccoor la ci bàkkaar bu mag bi nga xamante ni moom la def. Ko ahlu sunna wal jamaa noonu lañ nekkee ci diggante ñaar ñi ci buntu li nga xamante ni moom mooy imaan. Waaw.
وفي أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم بين الروافض وبين الخوارج.
Bu dee ci buntu saxaaba yi, ahlu sunna wal jamaa dañoo digg doomu ci diggante ar-rawaafid ak alxawaarij. Naam.
وقد دخل في
Ar-rawaafid dañoo takfiir Usmaan ak Ali, takfiir mboolem saxaaba yi, xëy na ba mu des ñett. Dikk noonu alxawaarij, ñoom it dañoo takfiir ñu bëri ci waa kër Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy an-nawaasib. Ci xawaarij la ñu bàyyi ko. Ahlu sunna wal jamaa dañoo ñoo nekk ci digg bi, dañoo jox ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa kër Yonente bi seen wàccuwaay, jox yeneen saxaaba yi tamit seen wàccuwaay, gëm ni tamit saxaaba ab nit la boo xam ne mën na juum. Gëm ni Muawiya diggante ba Ali moo juum, ndax xadis bi, xadis dafa waxoon Ammaar: taqtulukal fi'atal baaxiya, yow Ammaar, kuréel bu beew bi ñoo lay faat. Te Ammaar mu ngi nekkoon ci kuréelu Ali, ñi ko faat ñu bàyyi ci Muawiya. Comme dañuy gëm ni saxaaba yi ñoom ñëpp ay udul lañ, ñoom ñëpp dañoo am worma, waaye nag dañuy nangu njuumte ka juum ci ñoom. Ku ahlu sunna ba mu ñëwee fekk rawaafid ñuy saaga waa kër yonente bi, di leen gàññi, wala ñuy saaga saxaaba yi, ba pare respecté waa kër yonente bi, ñee contraire bi di dal ci waa kër yonente bi, ba pare di farak yeneen saxaaba yi, ahlu sunna wal jamaa ba ñëwee dañoo nekk ci seen diggante. Naam.
وقد دخل فيما ذكرناه من الإيمان بالله الإيمان بما أخبر الله به في كتابه وتواتر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وأجمع عليه سلف الأمة من أنه سبحانه وتعالى فوق سماواته على عرشه علي على خلقه، وهو سبحانه معهم أينما كانوا يعلم ما هم عاملون، كما جمع بين ذلك في قوله: هو الذي خلق السماوات والأرض، هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش، يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. وليس معنى قوله وهو معكم أنه مختلط بالخلق، فإن هذا لا توجبه اللغة، وهو خلاف ما أجمع عليه سلف الأمة وخلاف ما فطر الله عليه الخلق، بل القمر آية من آيات الله من أصغر مخلوقاته، ثم هو موضوع في السماء وهو مع المسافر أينما كان، وهو سبحانه فوق عرشه رقيب على خلقه مهيمن عليهم مطلع إليهم، إلى غير ذلك من معاني الربوبية. وكل هذا الكلام الذي ذكره من أنه فوق العرش وأنه معنا حق على حقيقته لا يحتاج إلى تحريف، ولكن يصان عن الظنون الكاذبة.
Naam, lii yëpp romboon nañ ko, ay répétition la, mooy ni Yàlla mu ngi ci kaw, Yàlla mu ngi nekk ak ñun. Naam, naam.
ودخل في ذلك الإيمان بأنه قريب من خلقه، كما قال سبحانه وتعالى: فإذا سألك عبادي عني فإني قريب، فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: Inna alladina tad'uunahu aqrabu ila ahadikum min unuqi rahilatihi.
Naam, ki ngeen di woo moo leen gën a jege ci seen buubu li nga xamante ni moom mooy waruwaay bi ngeen yor. Naam, yëpp.
Wa ma dukira fi lkitaabi wassunna min qurbihi wa maiyati la yunaafi ma dukira min uluwihi wa fawqiyatihi.
Naam, lu ñu tudd ne Yàlla mu ngi nekk ak ñun maiya, mu ne maa zukira fil kitaabi wa sunna min qurbihi wa maiyatihi. Lu ñu tudd ne Yàlla moom dafa ànd ak ñun, daf ñoo jege, loolu contraire ak li nga xam ne mu ne Yàlla dafa kawe. Yàlla mu ngi ci kaw, dafa kawe, waaye nekk bu mu nekk ak ñun ak jege bu ñu jege mooy ci xam-xamam ak gis-gisam ak dégg-déggam. Naam.
Fa innahu subhanahu laysa kamithlihi shay fi jamici nuuutihi wa huwa aliyun fi dunuwihi qaribun fi uluwihi.
Non, amul dara lu niroog moom ci lenn. Moom borom bi subhaanahu wa taala dafa kawe ci jege bu ñu jege, waaye daf ñoo jege ci kawe bu mu kawe. Naam.
Wa min al-imaani bihi wa bi kutubihi al-imaanu bi anna al-qur'aana kalaamu llahi subhaanahu wa taala munazzalun gayru maxluuq minhu bada wa ilayhi yacuud.
Naam, alquran waxu Yàlla la, dañu war a gëm, nekkul lu ñu sàkk, xeyru maxluuq. Mu ne xeyru maxluuq, minhu badaa, ci moom la tàmbalee. Buy wax, wax ji ci moom lay tàmbalee, day dellu ci moom. Li ko def booy wax li ngay wax, bu nekk booy wax li ngay wax, day tàmbalee ci yow, génn ci yow, te day delluwaat ci yow. Ba lu ñuy wax sànq, alquran nekkul lu ñu sàkk comme ni ko Jahmi di waxee ak Ashaari yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy al mu'tazila. Naam.
Wa anna Allaha takallama bihi xaqiqa inna hada alquran alladi anzalahu allahu ala nabiyihi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam huwa kalaamu llahi xaqiqa la kalaamu gayrihi.
Naam.
Wala yajuuzu itlaaqu alqawli bi annahu xikaayatun an kalaamillah aw ibaratun anhu.
Naam, wax bi di alquran waxu Yàlla la, Yàlla moo ko wàccee. In huwa illa qawlun wa ma huwa bi qawlin in huwa illa qawlul bashar. Aaya bi naam, hakaza dañu wax ne lii waxu mbindeef la ñi nga xamante ne ñoom ñooy Quraysh la. Moo tax Yàlla borom sax daal di leen takfiir, dañu alquran bi waxu mbindeef la. Te duñu wax xikaaya an kalaamillah, duñu wax ni dañuy décrire waxu Yàlla comme Buuba buy wax ngay décrire waxam naan Buuba bi lii la bëgg a wax wala leneen, comme ni ko kullaabi di waxee. Waaw.
Bal ida qara'ahu nnaasu aw katabuhu fi lmasaxif lam yaxruj bi dalika an an yakuna kalaam Allahi xaqiqa.
Naam, lu ñu bind alquran ci kaamil, loolu terewul mu nekk li nga xam ne mooy waxu Yàlla, ndax wax dañ koy bind, wax dañ koy bind. Tey nit bu da wax ñu jël waxam bind ko, fa kayfa borom bi subhaanahu wa taala daal.
Fa inna alkalaama innama yudaafu xaqiqatan ila man takallama bih mubtadi'an la ila man qaalahu muballigan muaddiya.
Naam, li yëpp waxoon nañ ko ci waxu Yàlla, alquran waxu Yàlla la, raddoon nañu ñi nga xam ne ñoom ñooy kuréelu bidaa yi. Naam.
Wa qad daxala aydan fima dakarnaahu min al-imaani bi kutubihi wa rusulihi al-imaanu bi anna al-mu'miniina yarawnahu yawma al-qiyaama ciyaanan bi absaarihim.
Dañoo war a gëm ne tamit am imaan ni jullit ñi dañuy gis Yàlla keroog yawmal qiyaama iyaanan ci seeni bët, bi absaarihim. Xadis bi yoonu mu ne sa tarawna rabbakum iyaanan, da ngeen di gis seen borom ci seeni bët. Naam.
Kama yarawna ash-shamsa sahwan laysa duunaha saxaab.
Waaw, comme ni ñuy gisee jant bi mu nekk lu leer, amul niir. Waaw.
Kama yarawna al-qamara laylata al-badr laa yudaamuuna fi ru'yatihi.
Comme ni ñu gisee weer bi bu demee ba formé wu ba ngande, amul kenn ku lay gêné ci gis ko. Waaw.
Yarawnahu subhaanahu wa hum fi arasati alqiyaama thumma yarawnahu ba'da duxuli aljanna kama yashaa Allah, kama yashaau Allah subhaanahu wa taala.
Ay naam, nee na dañuy gis borom bi subhaanahu wa taala ci arasaati yawmal qiyaama, mooy ca taxawaay ba yawmal qiyaama balaa Yàlla di àtte. Summa yarawnahu ba'da duxulil janna, bu ñu duggee àdduna tamit dañuy gis Yàlla kama yashaa subhaanahu wa taala.
Wa min al-imaani bil yawmi al-aaxir.
Ñu def pause tuuti incha allah. Pause. Ah, xëy na ñu dem ba 120 bu dese ñaari